dsprod media.com, DS Prod TV. Mbokk internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, dañuy nuyu kilifa diine yi, waaye duñu fàtte mukk kilifa aada yi. Di nuyu njiital réew mi, le président de la République, monsieur Macky Sall, di ko ñaanal jàmm. Ginnaaw sama wax saa su ne rek dama ko daan waxee, mooy réew bu ñu bëggee mu am jàmm, dañuy ñaanal njiitu réew mi jàmm, ndax jàmmam mooy suñu jàmm, ñàkk jàmmam nag mooy ñàkk jàmm réew mi. Duñu fàtte mukk du nuyu Sénégalais yi nga xamee ne tey jii ñoo nekk bitim réew, di leen wax comme saa su ne rek na ma ko daan defee, mu mel dañoo bàyyi seen i njaboot, bàyyi seen réew, dem si beneen réew ngir liggéey, andi seen askan, di leen ñaanal jàmm ak salaam fa ñu nekk. Waaye duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom la nattu wàcc seen kaw, mooy ñi nga xam ne tey jii nii ñoo tëdd si hôpitaux yi. Yàlla suñu Borom di ko ñaan rek mu fëgg seen i bopp, ñu mën a dellu seen i njaboot, trouver seen i santé, ku si nekk fa nga nekk. Ñi ngi ñaan it ñi nga xam ne ñoom la suñu Borom nëbbu jant bi, caabi féete leen ginnaaw, mooy prisonniers yi ak prisonnières yi. Ñoom it Yàlla suñu Borom wee bi leen nattu boobee. Ab nattu la rek, ndax kaso, comme saa su ne ni ko kilifa yi di waxee, ni ko ñëpp di waxee, jommul kenn nag, du góor ak jigéen, ku ne rek mën nga faa dem te doo xam lu la fay yóbbu. Waaye nag dañ leen di ñaanal rek Yàlla suñu Borom natt boobee mu teg seen kaw, mu génne leen si, waaye ñi nga xam jotuñu ko dund, mu muccal leen si. Si jamono joojee nag, ku nekk fa nga nekk, yaa xam fa mu la fekk, mim réew ab bitim réew. Xaadim Njaay, seen doom, seen rakk, seen mag, seen jarbaat, seen sët, fekk na leen fa, ne leen jàpp loxo, ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li gën a fës yéenekaay yi bokk na si ki nga xamee ne mooy njiitalu Taxawu Sénégal, bokk si coalition Yewwi Askan Wi, di ki nga xamee ne mooy Khalifa Sall. Khalifa Sall nag, ginnaaw bi nga xamee ne jàkkaarloo nag ak taskati xibaar boobee di Nena Aïcha, moom nag yéy na yàbbi pour la première fois ki nga xamee ne mooy Bamba Fall dem rejoindre ki nga xamee ne mooy le président de la République, monsieur Macky Sall, gannaaw bi ñu ko nommé ministre conseiller, moom maire Médina. Moom nag, ki nga xamee ne mooy Khalifa Sall, mi ngi dogo yi yàbbi si boobee transhumance. Waaye nag li mu wax leen kese la: du ko xas, du ko saaga, du ko wax mukk lu ñaaw, lu du ko ñaanal fa mu nekk. Bu fekkee looloo ko gënal, Yàlla bu mu si am gàcce, waaye Yàlla bu mu si am tamit loo xamee ne dana ko rëccu ëllëg. Khalifa Sall yamu si rek, ndax nee na politique lépp loo gis ak ab choix la, te moom choix bu nekk rek da koy respecté si diggante ki nga xamee ne mooy nawleem di Bamba Fall. Ginnaaw bu mu jëlee décision bee dem rejoindre ki nga xamee ne mooy président Macky Sall, moom Khalifa Sall nag nekkoon fi mentoru kii di Bamba Fall, yéen a yàbbi si yëf yooyee pour la première fois. Moom nag mu mel ni rek dafa ne respecté na képp koo xamee ne jël nga ab choix, ab décision boo xamee ne da ngay dem fépp fu la neex, yaa xam rek la la fay yóbbu. Waaye daal bu na nga fexe rek la la fa mënta yóbbu ak décision boo mënta jël rek, ëllëg bul ko rëcc wala nga am lu ko si metti. Waaye ginnaaw loolee nag, moom Khalifa Sall mi ngi koy ñaanal lam fay séntu, moo ko xam, Yàlla na ko suñu Borom mottali. Ñiy desandi ba tey si ki nga xamee ne mooy Khalifa Sall, ndax yéy na yàbbi si coowlu Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, di coow bi lëmbee réew mi. Ousmane Sonko di njiitalu Pastef, doon membre si coalition Yewwi Askan Wi, nekk fi maire fële sa Ziguinchor si jamono jii may wax ak yéen. Ki nga xamee ne nag mooy Khalifa Sall, lu mu wax mooy dossier boobu lee du benn dossier leen lu dul nga xamee ne muy faagaagal ak opposant bi nga xamee ne jàpp nañu ne bu jàmmaarloo ak nguur gi, ñoom nguur gi danañu am problème. Waaye nag Khalifa Sall nag nee na tëkku na ki nga xamee ne mooy nguur gi, ndax nee na dossier boobulee saa ñu ko yëkkatee rek danañ ko jàmmaarloo ñu ak ñoom ba mu saf sàpp. Yamu rek ci dossier wu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, waaye dossier ba si Barthélémy Dias nga xamee ne moom sax moo nekk mentoram, moom Khalifa Sall nee na képp koo xamee ne yëkkati na boobulee dossier, nguur gi si jëmm boppam, ñoom opposition bi, rawatina Yewwi Askan Wi, daana jug nag jàkkaarloo ñoom ba mu saf sàpp, ndax jàpp na ne lépp rek ab politique la. Ginnaaw bi nga xamee ne moom dund na lu ni mel ba ñu nëbb ko jant bi ngir ay raison politique. Moom nag Khalifa Sall sax yéy na yàbbi si boobulee dossier, waaye sant na si ki nga xamee ne mooy Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye nag di ministre d'État, ginnaaw bi nga xamee ne coow loolee am na, li mu wax lenn kese la: kii di Abdoulaye Wade dafa jubaloon ak maire bi nga xamee ne moo fi nekkoon maire Dakaaru Ndiaye di Pape Diop, waaye Khalifa Sall nag dafa juboowul ak ki nga xamee ne mooy président Macky Sall ngir ay ambition politique bi nga xamee ne am na ko, moo waral tey jii li ñu ko teg, ñu teg ko ci kaw ndoddam. Du samay kàddu, kàddu Khalifa Sall la, nekk leader Yewwi Askan Wi, njiitalu ngi nga xamee ne mooy Taxawu Sénégal.
Ba tey Khalifa Sall si wàllum yoon, ndax moom jàpp na ne yoon fii si réewu Sénégal tëddeewul njaaxaanaay, ndax saa yi ko nguur soxlaa rek da koy manipuler nu mu ko neexee rek. Moom Khalifa Sall nag lu mu si yëy yàbbi sax bokk na si, nee na magistrat yëpp nag yemuñu, ndax am na ñoo xam ne fa leen dëgg fekk fa la leen di bàyyi, waaye am na ñoo xam ne dañuy jaay seen ngor ab xaalis, koppar ak bien war naa tax ñu jàpp ay politiciens, ay opposants, di leen faagaadal si ay décisions yi nga xam ne dafay jóge si ki nga xamee ne mooy président de la République. Moom nag Khalifa Sall moo yëy yooyee kàddu jëmale ko si suñu naataangoo boobule bàyyee ko fële Sen TV, ñu koy wax Nene Aïcha. Ba tey ñu ngi si yéenekaay yi Desprod Media.com, Desprod TV. Démb nag ki nga xamee ne mooy waa groupe FRAPP amaloon nañ ab marche fële ngir ñu dindi lépp lu jëm si wàllum parrainage, ndax ñoom jàpp nañu ne dañuy faagaagal ay adversaire politique, te loolee nag nguur gi ñoo ko programmé. Bu fekkoon ne sax dafay am ak transparence, mun nañoo jàpp ne lépp rek dañ koy teg si fair play. Waaye ñoom nag Guy Marius Sagna jiite boobulee kuréel, la mu jàpp lenn kese la ak waa Y'en a marre, mooy nguur gi si jëmm boppam dañu koy xeexee ngir éliminer ay adversaire, ngir ñoom ñu mën a dem si élection yu yomb, mën a gagner largement. Waaye nag moom yemul foofu. Ginnaaw bi nga xamee ne nag teg nañ leen loxo, ñoom dañ leen yóbbu si àll yu sore sore, daal leen fa bàyyi. Waaye nag ñoom tey jii génn nañ jàkkaarloog ak taskatu xibaar yi di xamale ne maltraité boo xalaat rek si lu bon ak si lu ñaaw, ñoom policiers yi teg na ko ñi nga xamee ne mooy activiste yooyee. Am na ñoo xam ne sax dañoo feebar, waaye nag am yu bon yu ñu doon teg seen kaw moo waroon ñu si bëri sax dañ daan fat ndox. Boo xoolee ku si mel ni Dame Mbodj ak Karim Gueye Xrum Xax, ñoom ñëwuñu tey si jàkkaarloo ak taskati xibaar boobee, ndax kii di Guy Marius Sagna lu mu siy leeral, ñoom bu ñu ñëwul rek jàppal ne lañ leen dundaloo démb nag moo metti woon trop, ba xam naa looloo leen jàpp ba mënuñoo sax amal ab déplacement jóge seen kër ñëw si boobu lee jàkkaarloo. Yemuñu foofu, ndax Guy Marius Sagna ak ñamu àndal nee na dañeen toll foo xam ne policier bu leen dóoree danañ leen dóor, bu leen saagee danañ leen saaga, ndax toxtu yi nga xam ne daj nañ ko démb. Mu mel ni rek tey jii jamono ji ñuy wax ak yéen, police nag bu fekkee ne am na fi ab cër, daanaka lu si ko desee rek bariwul, ndax moom Guy Marius Sagna si jëmm boppam nee na ki nga xam ne mooy président Macky Sall taag tibb na fu saaga gën a ñaawee teg ko si ndoddam. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi, ñoom it policiers yi, Guy Marius Sagna ak ñoom àndal jàpp jël nañ fu wax gën a ñaawee teg ko seen ndodd, loo xamee ne man mii sañu ma kaa wax. Waaye nag képp koo xamee ne amal nga jàkkaarloo boobulee conférence de presse, ñoom da nga ko déglu nañ ko waxee ak nañu accusé. Ba tey dañuy desandi si waa FRAPP. Ginnaaw bu ñu amalee ab manifestation fële, ñu jàpp leen nag. Waaye nag la leen metti mooy dañ leen a jël yóbbu leen si àll yu sore sore, ay 4 heures du matin daal leen yeewi, te ñoom ñu si bëri woon sax amuñu woon ab koppar bu mën a sax ñu mën a jël ab transport mën a ñibbi seen kër. Ñenn ñi dañoo feebaroon, waaye sax ñoom seen jëmm bopp dem nañ andi ay leera, bu ñu leen laajee lekk dañuy bañ. Am ñu soxla woon sax jël seen médicament, waaye loolu yëpp dañ leen koo bañal. Mu mel dañ leen doon xañ seeni droit. Si jamono joojee nag Guy Marius Sagna si jëmm boppam lu mu wax lenn la: président Macky Sall na xam ne lu mu ko jaral benn rek, ñoom jaral nañ ko ko fukk, moom ak ministre de l'Intérieur ñuy wax Antoine Félix Diome. Moom Guy Marius Sagna moo xamle yooyee kàddu doon ko yooy tey jii ni jàkkaarloog ak suñuy naataangoo taskatu xibaar. Député maire Ousmane Sonko nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, di njiitalu parti Pastef, moom nag amoon fi ab coow bu rëy. Jamono ji may wax ak yéen, ci mois de mars bi lay mat ak benn at ba sax 14 mois jot na fee am ci ab manifestation yi nga xamee ne ginnaaw bi nga xamee ne yoon woolu na ko. Moom nag Ousmane Sonko, ki ko teg bu boobulee coow ak boobulee coono du kenn ku dul ki nga xamee ne mooy Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr nag di ab masseuse, ginnaaw bi nga xamee ne plainte na kii di Ousmane Sonko ne da ko violé. Moom nag Adji Sarr si jamono joojee bokk fële sa Sweet Beauté. Sweet Beauté nag boo ko waxee rek sa xel dem si ki nga xamee ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, ndax moom nag bokk na si coow loolee. Ginnaaw bi nga xamee ne yàggul dara, moom doyen des juges bu bees bi woolu na ko ak borom këram, daan leen déglu. Moom nag Ousmane Sonko, ay avocat wam, ginnaaw bi nga xamee ne dañ koo teg sous contrôle judiciaire, nangu passeport am, tënk ko si lu baree bari, ñaan nañu ki nga xamee ne mooy doyen des juges bu bees bi ngir mu mun koo teggil Ousmane Sonko, ndax ginnaaw bi nga xamee dañ koo tabb maire, mu mel dafa soxla nag passeport am ngir mën a génn réew mi, am ay soxla yi nga xamee ne da koo war a doxi te del lu askanu Ziguinchor ginnaaw buñ ko tabbee def ko maire. Waaye nag boobule gàntal am na fa, ndax kii di doyen des juges mu mel ni ku leen dumóoyu, ndax loolee da koo bañ ba tëdd si naaj bi. Loolee la leen yëgal moom ay avocat wu Ousmane Sonko. Mu mel ni ba tey kon Ousmane Sonko mi ngi sous contrôle judiciaire, mënatul génn réew mi ndax passeport am jotu ko, te ba léegi doyen des juges bu bees bi nangulu ko ko, mi ngi ko koy bañal ba léegi. Kaja di ab xale bu jigéen am 16 weer fële sa Vélingara, moom la ñu xëy nag fekk si ab teen, mu mel dañu koo tëmbal. Waaye nag mbokki internet yi, mu mel ne jamono ji looloo lëmb Sénégal, ndax ginnaaw bi nga xamee.
Ne amoon na te yàggul dara, te ñu ko def du leen lu dul ay wujju yaayam. Mu mel ab bonte ak soxor moom la ñu nemmeeku fii si réewu Sénégal. Waaye nag lu xew fële sa Vélingara, dana leen ko toppal ba mu sës, ba andi leen xibaar yu leer te wóor. Dsprod media.com, Dsprod TV, mbokki internet yi, bokkoon na si li gën a fës si loolee kàddu yi ñu leen yëy yàbbi du leen ko jottali. Ka leen ko daan jottali nag moo leen ko jottali tey, seen xarit, seen mag, seen rak, seen sët, seen jarbaat, Xaadim Njaay lay wuyoo ko fii si Dsprod. Dsprod di ab site bi nga xam ne yéen a ko taxmal seeni bopp. Mbokki internet yi, di leen wax ngeen continuer di abonné si suñu site, suñu chaîne, suñuy page, plateforme yépp: Twitter, Snapchat, Facebook, Instagram ak Twitter. Waaye boo leen fàtte mukk di laal cloche bi ci kaw, mooy waral bépp notification bi nga xamee ne Dsprod Média publier nañ ko rek, ngeen mun see jot ci saa si ay xibaar yu leer te wóor. Di leen jox ak di daje du yàgg dara, comme ni ma leen ko waxee rek, lépp fii lay xewee, ndax lépp fii rek lay tàngee ci barke Seydina Muhammad. Di leen ñaanal guddi jàmm, wasalaam.